Defar nan madaar jaune, defar vert, eau de javel baa ngi nii. Tubaarkàlla, sunu waa ju baax ji muy Khady Cissokho, patriote bu mag bi ci Louga loo bëgg Ousmane Sonko président ba mu jeex, barki nit yi, bëgg lu tax ci Sonko, bëgg lu tax ci Pastef. Dañ koy ñaanal mu yàgg loolu tamit ba lépp li nga yéene ci projet bi ak li nga ciy bind, suñu borom àggale nga àggale ko. Ñun jigéen ñi Njaañ de war nga ko sa bopp, toogoo sa bopp rek ne duma ko partagé gi, waaye dangaa bokk ak ñëpp, ñun ñëpp xam ne ñun ñëpp ñoo bokk jëmukaay, bokk bëgg-bëgg, bokk li ñuy bañ te yëkkatee doo du tegal. Tubaarkàlla, keroog bi nga joxee message bi ba jox ko Penda mi, dafa woo jigéen ñëpp ñu toog, mu xamal ñu noonu ne Khady Cissokho dafa ñuy may formation, bu ko neexoon téye ko ci ruqam, waaye def da ko partagé ñëpp. Moom Penda Ndiaye, ma bëgg ngeen may ma ko loxo bu baax a baax a baax a baax. Bu ko neexoon du ko def, waaye coow li Khady Cissokho, dañ lay ñaanal rek, lépp loo bëgg a def ci Pastef ak loo bëgg a def, suñu borom mottali la nga def ko. Abdou Wade, ñu lay remercier yow it ci teewaay bi, am na solo, kontaan nañu bu baax a baax. Bëgg Pastef, bëgg Ousmane Sonko, tubaarkàlla, ba fu nu wootee ci Sonko, fu nu wootee ci Pastef, ngay patriote bu mag, tubaarkàlla. Waaye ñuy sant suñu maire, monsieur le maire Mansour Sy, ndax coow li coow li moom xamante Khady Cissokho, di déggante moom téléphone, di waxtaan ak moom, di diisoo ak moom, réeroowuñ ci dara nag. Moo waral tey barke yonent bi xamante bu mu xamante Penda Ngane ak ba jigéen ñi Pastef yépp nag, soxna ñaa Faali Mbodj ak ñépp rek, dañuy def kàddu cant ak ngërëm. Ñun ñëpp nag ñu ngi seen ginnaaw, wax dëgg Yàlla, ndax lii moom cuune mën ko, baadoo la mën ko, ku sa xol lëndëm it mënoo ko, ku yaatal moo ko man ak kuy partagé doomu aadama yi. Dañoo kontaan ci yow. Tàccu leen ma Khady Cissokho waaye ana jaar.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di nuyu soxna Khady Cissokho mi nga xam ne moom moo nekk la responsable des femmes du département, nekk également une chargée de mission au niveau de l'Assemblée nationale. Tey mu ànd ak effectivement benn GIE boo xamante ne si moom moo chargé wu pour lépp lu jëm si wàllum formation ci département. Donc di nuyu tamit soxna Penda Ngane bi nga xamante ne si tamit moom moo jiite mbootaayu jigéen ñi nekk si Njaañ yëpp. Di nuyu tamit soxna Ñaa bi nga xamante ne si moom moo jiite également département jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si commune Njaañ jigéen ñi. Di nuyu tamit suñu yaay soxna Oumy Fall bi nga xamante moom moo nekk la femme d'honneur bi nga xamante yàgg na ci Pastef. Je pense que ni bi muy xamante Khady Cissokho, ça ne date pas d'aujourd'hui. Donc di jaajëfal bu baax a baax a baax soxna Khady Cissokho, muy nekk un maanaam benn éminente personne boo xamante si yàgg na ci projet bi, parce que bi muy ñëw fii ñu parti campagne, yàgg na ànd ci coordination départementale bi. Donc tey bu ñëwee am initiative bu mel nii, du ñu bett. Donc loolu ñun dañ koy comprendre, parce que boo tax amaana niñ ci waroon a kiiwee dëgg-dëgg comme ni mu ko comprendre, le don de soi pour la patrie. Donc tey bu amee initiative bii nii ñëw jàppale leen ci, franchement day wane ni que lii mooy wane ni pour l'automatisation des femmes, parce que mbir mi nekkatul loo xamante ne si dañuy jël ay xaalis di ko jox nit ki ba pare doo xam nan la koy utiliser. Donc lii tey bu ñu leen defalee formation, ngeen am une qualification, dem ba mënal seen bopp, bu ëllëgee dina mën a permettre ku ci nekk ci yéen dina mën a am la possibilité muy defal boppam. Loolu mooy importance, mooy li ñuy woowee automatisation des femmes, pour que jigéen ñi mën a am liberté di demal seen bopp. Ndaxte auparavant dañ ko doon gis di yëkkati xaalis mu laa ñëw ci Njaañ te kenn du ko gis. Tey kon jigéen yéen boo leen comprendre lii ni dañu bëgg soxna Khady Cissokho ànd ak yéen, defal leen ànd ay formatrice ñëw jàppale leen. Sincèrement loolu mooy wane am na yéene pour jàppale jigéen ñi Njaañ, mais tamit am na yéene pour jàppale département bu Louga bi yépp. Te ku nekk xam Pastef xam ni Pastef ci lii lay dox. Donc nekkul guléet, mi ngi koy def à Louga te noonu la ko fas yéene def feneen ak feneen ak feneen. Kon soxna Khady, ñu ngi lay jaajëfal ba xamante nañ, donc am na yu bëri yoo xamante ne si amaana jërul sax wax, mais ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax si taxawaay bi nga am si commune bu Louga, commune bu Njaañ ak formatrice yi nga àndal yëpp. En tout cas xam naa tey moom coordination départementale bi ngeen kontaan bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, jërëjëf.
Di leen balu àq nag te di leen baal àq. Di nuyu suñu gan ñi di soxna Khady Cissokho, di jàmbaari fàkk tëdd.
Di nuyu formatrice yi mu àndal, di nuyu suñu coordinateur Wade, di nuyu Soxna Ñang, di nuyu suñu yaay ju baax yee mère Oumy Fall. Ñu koy ñaanal rek Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Maire bu baax la nag, wax dëgg Yàlla. Mënoon na ne mag laa rek fii ko defee du ma ñëw, mais dem ba nga ne mu ngi ñëw jàpp ci liggéey bi. Kon nag ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal jigéen ñi nga xam ne ñi dem ba léegi ñu ngi bàyyi suñu programme nekk fii, ànd koog man ak Soxna Ñang ak Faale, jigéen ñi ci sama ginnaaw ñëpp, ñu ànd def ko ci jàmm, mu àgg ci jàmm. Bu loolu weesoo nag, dañuy jaajëfal suñu Khady Cissokho, ndax moom ku ko xam rek xam nga ko ci moom ci wàllu développement lay dox, jàppale jigéen ñi. Kii nag kenn waxul waxul man maa ngi nii, dana faa ngi ñëpp gis ko, wane na boppam nag, mi ngi nii, làmbutuñ ko, fortaatuñ ko, dem ñëw di ko loqali, moom moo ñëwal boppam. Te lii dañ ko naan def di génn dem ba Kokki wala dem ba Louga di fay suñu xaalis door dem ñu defal ñu formation. Moom moo def déplacement am ñëw fii, jënd ay matériel am, jënd ay produit am, jël oto gratuit ñëw yëpp mu defal na ko, benn dërëm joxuñu ko ko. Kon kooku ñun waa Njaañ amuñu fayam. Kii bu nee man suqali jigéen ñi ma tax a jóg, dañ koy gëm. Dañ lay ñaanal nag foo bëggee egg ci projet bi, Yàlla na la fa Yàlla àggale. Ndax nit ki li mu bëgg rek da koy wane ba mu jeex tàkk, te wane na projet bi yow ñor na la, Ousmane Sonko ñor na la, waaye ñuy ñëpp Ousmane Sonko ñor na ñii, ni mu la ñoral la lu ñor, ndax ñun ku bëgg lu baax rek dañ lay bëgg lu baax. Kon nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla saw yoon mooy lépp boo ñun nii nga fi ñëwee tey, Yàlla na Yàlla dimbale bu déwénee ñun bu ñu def suñu assemblée générale nga ñëw assisté ko toog ñu wan la ñuy liggéey bi. Loolu lay ñaan, maa ngi leen jaajëfal bu baax. Nga xam ne nag mooy monsieur le maire, ndax suñu xamantee Khady Cissokho grâce à monsieur le maire, ndax moom moo nu boole moom, te boo dénk nañu ko mat a dénk nag, boole nañu ko mat a boole, ndax monsieur le maire mënoon na laa woote la damaa bëgg kat nga jàppantee jigéeni Njaañ, nga ne ko ah ma di dem lii nangam nangam ak ndax nit mais am nga loo tànkoo, waaye da nga ñëw téye na koy monsieur le maire koo ma jox dama koy téye sama 15 loxo te la ko waxoon ne def nga ko. Monsieur le maire nag moom dañ koy bàyyi Yàlla. Dëgg la nag, man suñu bopp la, waaye ku ko ëpp jom amul, ku ko am bëgg-bëgg it, ku ko ëpp gis-gis ci Njaañ it amul. Ndax lii bañ ko ko waxee da koo neex lool, boobu ba ne la ni muy dégganteeg man, bu ma woowee penn mu naa ma ne ma njiit day yaatal, nit day yaatal, fexeel ba lii boo koy def na ci Njaañ gépp gis seen bopp, ndax man Njaañ gépp laa yilif, Njaañ gépp laa jiite, ñëpp sama njaboot lañ. Keroog ba ma yëkkatee sama loxo ñëpp a jóg ànd ak man jàppale ma, fii ma toog Njaañ ma fi teg. Kon nag na nga fexe ba quartier yi, 10 quartiers yi ci Njaañ, kenn ku ne na fi am ku ko représenté. Ma waxtaan cee soxna ñam ñu doxale ko noonu, quartier bu ñu jëlee fa cinq personnes mu ñëw assisté koñ booba. Formation bi tey ji boo limoon 10 quartiers yi ci Njaañ, koo fi ne quartier boo jógee mu yëkkati loxoom. Loolu nag la bëgg, mbooloo nekk benn, àndandoo di yëkkatee noonu tegandoo, man de loolu laa woote. Kon nag lii nañ leen gën a góorgóorlu ba lii nii ñu ko defee nii tey, nañ fexe ba buñ fi jógee bu kenn na pare nañ ci continuer waat di def suñ programme yoo xam ne dañuy def suñu formation, bu teyee ñu def céréale, bu teyee ñu def jus, bu teyee ñu def saabu. Bu ko defee dañu leen bu ëllëgee dañuy mën a suñu bopp fi kenn ku ne defal boppam. Waaw, loolu rek laa amoon lu may wax nag. Monsieur le maire nag moom participé na ci nag moom saf saf, ndax matériel yi nga xamante ne moom la ñuy liggéey fii yépp moo ñu ko jox, yépp moo ñu ko jox ne maa ngi seen ginnaaw, lépp lu ngeen bëgg ak lépp lu ngeen def rek naa koy yëg. Kon nag nañ ko ñaanal ci yëpp, fépp fu mu bëgg a egg rek Yàlla na ko fa Yàlla àggale. Nga xam ne nag mooy monsieur le maire, ndax suñu xamantee Khady Cissokho grâce à monsieur le maire, ndax moom moo nu boole moom, te boo dénk nañu ko mat a dénk nag, boole nañu ko mat a boole, ndax monsieur le maire mënoon na laa woote la damaa bëgg kat nga jàppantee jigéeni Njaañ, nga ne ko ah ma di dem lii nangam nangam ak ndax nit mais am nga loo tànkoo, waaye da nga ñëw téye na koy monsieur le maire koo ma jox dama koy téye sama 15 loxo te la ko waxoon ne def nga ko. Monsieur le maire nag moom dañ koy bàyyi Yàlla. Dëgg la nag, man suñu bopp la, waaye ku ko ëpp jom amul, ku ko am bëgg-bëgg it, ku ko ëpp gis-gis ci Njaañ it amul. Ndax lii bañ ko ko waxee da koo neex lool, boobu ba ne la ni muy dégganteeg man, bu ma woowee penn mu naa ma ne ma njiit day yaatal, nit day yaatal, fexeel ba lii boo koy def na ci Njaañ gépp gis seen bopp, ndax man Njaañ gépp laa yilif, Njaañ gépp laa jiite, ñëpp sama njaboot lañ. Keroog ba ma yëkkatee sama loxo ñëpp a jóg ànd ak man jàppale ma, fii ma toog Njaañ ma fi teg. Kon nag na nga fexe ba quartier yi, 10 quartiers yi ci Njaañ, kenn ku ne na fi am ku ko représenté. Ma waxtaan cee soxna ñam ñu doxale ko noonu, quartier bu ñu jëlee fa cinq personnes mu ñëw assisté koñ booba. Formation bi tey ji boo limoon 10 quartiers yi ci Njaañ, koo fi ne quartier boo jógee mu yëkkati loxoom. Loolu nag la bëgg, mbooloo nekk benn, àndandoo di yëkkatee noonu tegandoo, man de loolu laa woote. Kon nag lii nañ leen gën a góorgóorlu ba lii nii ñu ko defee nii tey, nañ fexe ba buñ fi jógee bu kenn na pare nañ ci continuer waat di def suñ programme yoo xam ne dañuy def suñu formation, bu teyee ñu def céréale, bu teyee ñu def jus, bu teyee ñu def saabu. Bu ko defee dañu leen bu ëllëgee dañuy mën a suñu bopp fi kenn ku ne defal boppam.
Waaw, loolu rek laa amoon lu may wax. Monsieur le maire nag moom participé na ci nag moom saf saf, ndax matériel yi nga xamante ne moom la ñu liggéey fii yëpp moo ñu ko jox, yëpp moo ñu ko jox ne maa ngi seen ginnaaw, lépp lu ngeen bëgg ak lépp lu ngeen def rek naa ko yëg. Kon nag nañ ko ñaanal ci yëpp, fépp fu mu bëgg a egg rek Yàlla na ko fa Yàlla àggale.
Yéen waa Ndiaye, maa ngi nuyu kenn ku nekk ci tur ak santam, di jiital ci nuyoo bi suñu coordonnatrice Abdou Wade mi taxaw tey, di ci teg monsieur le maire, di ci teg suñu responsable des femmes Pastef de Louga muy Khady Sokho mii. Mu nekk nit koo xamante ni nag ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, ndax dafa nekk jigéen joo xamante ni moo njëkk a nekk ci Pastef. Ñun ñi ñëpp dañ ko cee fekk si. Mu jàpp nag boobu ba léegi dawut daayu, di takk tubayam di ànd ak góor ñi, di takk séram di ànd ak jigéen ñi, ba tey Yàlla def mu ñëw jox ñu initiative bii. Ndax dañoo déggante ci koor gi, mu ne formation yi da war ngeen koo def yéen waa Njaañ, ndax commune yëpp ñu ngi def. Ma woo soxna Penda mii suñu buntu kër, ne ko soxna Penda, mu ne ma ne ko formation laa bëgg ñu def ko. Tegu ci baat ne ma dinañ woote ca mairie ba. Bu ñu wootee ca mairie ba, woo waa Njaañ gépp ñu ñëw toog, koñ bu nekk ñu jël fa ay représentant. Bu ñu ñëwee ñooña dem tànn ca seeni koñ, kenn ku nekk tànn cinq personnes. Cinq personnes yooyu ñoo fi dajaloo tey jii ñu def formation bii. Suñ ko defee tey, suñ demee ba dellusiwaat, yeneen cinq personnes ñëwaat, beneen groupe ñëwaat, ñu defal leen, wala ñun ñi nga xamante ni ñoo ko def ñun ñii ñu rassemblé waat defal ñooñu formation. Buñ ko defee ba pare di ci yëg suñu bopp, di ci gis suñu bopp, ndax Ousmane Sonko liggéey la woote, néewul kenn da ngay croiser les bras naan dëkk bi doxul. Dëkk bi bala moo dox day fekk yow nga dox ba pare, ndaxte lii liggéey la. 20 dërëm sax boo ko ci am balaa weer wee dee di nga ci am lu ko ëpp. Yàlla boo ko def nag ay at yaa ko tusooli. Kon nag ñun ñi nga xamante ne ñoo def formation bi, nañ ci continuer di ko jaay, di ko jënd, di ko defaraat, di ko jaay muy gën a dox. Ndax suñ formatrice bi, suñ ñaari formatrice yi, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Démb nee na am na ñoo xamante ni 10 000 lañ déparé, 10 000 francs, tey ñu ngi ci ay 800 000. Ñun nag déparé wuñ dara ndax dañ ñoo may, xam nga dañ ñoo may. Khady Sissoko dafa jël dooleem jox ñu, dépense wuñ ci 1 franc. 1000 francs yi ñu jël suñuy paan lañ ci jënd, ah, ak suñ café gi ñuy naan. Ñu ngi jaajëfal borom café gi, macha Allah. Café gi ñu ngi koy jaajëfal. Ma leen di wax ne jigéen ju nekk na takku liggéey. Projet bi liggéey lañ woote, liggéey bi ànd ak jub ak ànd ak jubal, ànd ak jubbanti. Fii képp kuñ fi lebal ma daal le 5 jot fayoo, dan lay àllamaan, dan lay àllamaan. Ndaxte su ma jëlee fayu ma, Faali mooy jël fayut, penn ngaa jël fayut, projet bi day seey. Mais suñ jëlee ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo ko moom, ñuy fay normal, keneen ku topp suñ ginnaaw bu ñëwee bu jëlee day fay normal. Bu ko defee projet bi dox. Ndax loo gis jub la laaj ak jubbanti ak jubal. Léegi nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di dagg foofu kàddu bi, di leen wax ni monsieur le maire moom gàcce ngalaama, ndax lii moom la waroon. Mais état daa mënul lépp, état mënul lépp. Lu mu bëggoon la ci ñun nag, heure bu ñu demee ca mairie bi def conseil des réunion conseil, dinañ na ko formation. Mu bëgg ko lool, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Tey fii la ko ci Khady Sissoko mi la ko Yàlla dogale. Def na yeneen formation, céréales yaa ngi fi, jus yaa ngi fi, sirop yaa ngi fi, saabu yaa ngi fi, tiir yaa ngi fi, yëpp a ngi fi. Te yooyu yëpp mën nañ koo def suñu amee volonté. Te volonté jàpp naa ne yéen ñi toog bàyyi seen yitte démb ba tey, damaa jàpp ne du ngeen ko bàyyi muy naax saay. Ñu ngi ciy woo jigéen ñëpp, ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp, ñu fexe ba suñ lii nii mu nekk lu constant, loo xamante ni day dox di dem, am tànk kanam bañ a arrière. Maa ngi gërëm ñëpp, bu leen baal àq, di leen baal àq.
Saya ma ne xade li de lañ doon ñaan wali masaya. Wali masaya. Ay waay ni ay li de lañ doon ñaan, ma ne xade li de lañ doon ñaan wali masaya.
Jigéen ñi Njaañ boobu ba léegi ñu ngi toog naan financement yi, financement yi génnagul, financement yi génnagul. Ma leen di xamal ne financement génnagul ci benn commune. Financement ku leen ne génn na ak ku woo Khady Cissokho mi ne ko financement génn na, génnagul ci benn commune. Financement yi ma nga fañ ko tëral toog ba ñu ko waxee ba tey gisuñu financement. Benn partenaire lañ amoon muy benn banque, mu ne ku bëgg a leb xaalis liggéey, soo jëlee say dossier photocopie sa carte d'identité légalisé, boo ñëwee loo soxla ñu lebal la nga liggéey, weer dee nga dem fay. Képp ku ko bëgg loolu mën naa nekk, mais benn financement yi pour le moment nii ci état génnagul. Ma xamal leen ko yéen jigéen ñi Njaañ yépp ngeen yóbbaale. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen baal àq, di leen baal àq.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Jigéen ñi Njaañ, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen masawu coono, di leen wax ni ñaari fan ñoo ngi fi di def formation Madar ak eau de javel. Xam nañ ni jigéen bu bàyyi këram rek ñëw nekk ci formation rek jaral na ko te bëgg na xam-xam. Kon ñu ngi leen di masawu coono, di leen ñaanal lépp loo xam ne jàngal nañ leen ko fii, Yàlla saxal ko, defal leen ko xam-xam, dugal ko seen bopp, mu nekk lu leen jariñ ci barke Seydina Mohamed. Ñuy nuyu suñu maire, monsieur le maire, ñu ngi koy nuyu moom mi nga xam ne moom lañ ñëw ci dëkkam Njaañ di former ay jigéenam. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko wax ni bu yoon jeexul waax sil du jeex. Yeneen i formation mi ngi fi te incha allah ñaan nañ Yàlla ñëw defal ko waa Njaañ. Man nag may formatrice bi ànd ak Khady Cissokho, Khady Cissokho mi nga xam ne mooy suñu coordinatrice Pastef, moom mi nga xam ne moom lañ fal fee chargé de mission ci assemblée, mu jël ñu ñun, man ak Marie Cissé mi, man maa ngi tudd Adjara Fall, mu def ñu ay formatrice, ñu nekk formatrice département bi, man ma nekk présidente bi. Ñuy ànd ak moom fépp foo xam ne mu fay dem di defi formation, ñu fay ànd ak moom ñoo di ko former ay leader am. Parce que boo gisee Khady def loolu, dafa bëgg ñëpp nekk ay femmes leadership, dafa bëgg femme yëpp dynamique, dafa bëgg femme yëpp tam aussi autonome. Parce que nit bu nekkee di liggéey liggéeyal boppam rek autonome na, parce que doo dépendre ci kenn, da ngay dépendre yow ci sa doole ak ci sa xam-xam. Moo tax formation bi ñu leen jàngal, bu leen ko xeeb, lu jara jàng la te lu jara comprendre la, parce que dina leen tax yéen ngeen autonome, te jigéen bu autonome rek dem yoonam. Ñuy nuyu suñu coordinateur, di nuyu suñu yaay Soxna Fall, macha allah fa tabarakallah, mu nekk ñun ñaari fan moom tam ci formation bi. Dafa xaw a guddi, moo tax loolu rek lañ ciy sànni lu gën a gàtt ba beneen yoon incha allah bu ñu ñëwaatee li ci des Khady Cissokho dina ko mottali incha allah. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ñëpp di kontaan ci Njaañ bi ñu ñëw, ndax wax dëgg Yàlla ñu neex a jàngal lañu, ñu dal lañu, ñu tey lañu, te lii ngeen def si lii ngeen am nii, da ngeen amaat leneen lu gën lii bu ngeen ko jàppee. Ndax maa ngi dégg léegi naan affaire banque, mais yéen a war a yor seen banque bopp, ndax bu ngeen dee jaay ñu dugg, bu yàggee ngeen mën a am seen banque bopp. Te liggéey bi du lii rek, céréale baa ngi fi, ñu ngi ndax naan ku nekk nga naan mun naa cere, mun naa cere, mais céréale cere dafa nekk, dafa yombul, lu jafe la. Waaw, liggéeyu céréale lu jafe la, te loolu lépp ngi fi. Caag yi mango yaa ngi fi, ñu ngi koy defar. Caag yi lépp a ngi fi. Jus yi nga xam ne bisaab bii ñuy defar di ko xooj, am na jus comme ñuy jaay yi faseer yi ngeen di jaay ci boutique bi, yooyu yëpp ñu ngi koy defar, mun nañ ko defar. Boole saabu supame baa ngi fi, saabu carotte bi ak ko kii baa ngi fi, yëpp ñu ngi fi. Te lu ngeen ñu wax bu neexee suñu borom, bu ngeen ko waxee Khady nii dinañ ñëw defal leen ko, ndax yéen baax ngeen daal. Ñu ngeen di sant, leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla mu bañ a yem fii rek, Yàlla yokk xéewal. Man nag maa ngi xaritu xale yu jigéen ñu ndaw yi.
Yaa ñu dugal géej, wan ñu gaal, wan ñu nu ñuy nappee, yaa ñu dugal géej. Yaa ñu dugal géej, wan ñu gaal, wan ñu nu ñuy nappee, yaa ñu dugal géej. Yaa ñu dugal géej, wan ñu gaal, wan ñu nu ñuy nappee, yaa ñu dugal géej.
Merci beaucoup. Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum jigéenu Njaañ, asalaamaaleykum samay doomi ndey. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di jox ku nekk manzilam bi ko Yàlla jox. Di jiital ci nuyoo bi nag kenn ci ñun, muy suñu coordinateur Abdou Wade, nga xam ne fii ci Njaañ, commune Njaañ bépp di ko wër yëpp, moom moo jiite Pastef. Muy xale nag, mais muy xale bu am jom.
Xale bu xam fu muy teg tànkam, xale bu xam fu mu bëgg a jëm. Da koy ñaanal lépp li nga xam ne mëbët na ko ci Pastef, mëbët ko ci commune am bi, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe suñu njort. Yàlla na dund ba am ci yeneen i ndomba tànk yu gën a kawe coordonnateur. Suñu borom mën na ko te Yàlla na ko defal, ndaxte nag mën-mën baa ngi fi, ambition baa ngi fi, sawarte baa ngi fi. Kon Abdou, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Ah, di si teg suñu yaay jële si gannaaw, soxna Oumou Fall, man mii kenn si man nag, ndax ni ko Abdou Wade waxee 2017 jàpp 2018, Njaañ metti woon na, Njaañ metti woon na lool. Bu ma nee Abdou Wade ku may waxal si jigéen ñi rek, ñu ne ma waxal ak mère Oumou Fall. Muy mag nag, waaye nag mag bu mën a ànd ak gone, mag bu la naan tegal fii sa tànk, moytul fii. Man nag ma jël ko def ko sama marraine, man def ko sama présidente d'honneur. Bu ma sañoon nag lu may def si jigéen ñi Pastef fi moom day teew sama wet, ndax dafa fekkee lu metti. Ba mu demee nag ba ay 2020 et quelque, jigéen ñi commencé dugg, mu woo ma ne ma: "Soxna Khady," maanaam mu ne ma: "Léegi de xale yi ñeme na ñu ngi dugg, àndal ak ñoom nga liggéey." Man ko: "Waaye yaay da du la ci génne, nekk suñu gannaaw dañu puus." Ñu boole maag nag ñaari jàmbaar yii, muy soxna ñang mee ak Penda Ngaam ñii, nga xam ne ban ma booleeg ñoom ba tey tamit dara ñaawul, ñu ngi ànd di liggéey. Te ci li ma gën a neex la ñu liggéey, nañuy yaatal, ndax président Ousmane Sonko loolu la santaane, nee na nañu yaatal. Président Diomaye nee na nañu yaatal, te ñoom si loolu la ñuy dox. Ñuy ay jàmbaar nag. Bi ñu waxee formation, ma sawar ci lool, macha Allah, ndax man xëy na damay politique, mais politique autrement laay def, ndax man xaw ma politique gu xiiroo, xaw ma politique gu xëccoo, politique de développement laa xam, ndax man développement laa jàng, développement laa liggéey, sama carrière yëpp développement laa liggéey, muy développement organisationnel, muy lépp. Kon nag man politique boobu laay politique, xëccoowu ma dara, ñoddiwu ma dara. Lu may ñoddi mooy jigéen bu nekk mënal boppam, loolu rek laay ñoddi, te Yàlla na ma ko Yàlla defal ci département bi. Ma tàmbalee ko woon Louga nag, defal ñaari groupe, fas yéenee dugg ci département bi, tàmbalee Njaañ. Suñu paree danaa leen wax li tax ma tàmbalee Njaañ. Ñu paree ba vidéo yi tëj, danaa leen wax li tax ma tàmbalee Njaañ. Benn kii woo ma, wax ma waxi formation, ma ni ko: "Ah, doole de bariwul, waaye fi sama kam kàttan toll danaa fa ñëw fekk si leen Njaañ, may leen formation bu ko suñu borom nangoo." Ñu njëkkoon koo bëgg a jàpp, ñu am xat-xat. Ñu njëkkaat kaa bëgg a jàpp, formatrice disponible ñu, xëy na Yàlla tey la ko dogal. Keroog ñu waxtaanaat si man ko wool soxna Ñang, ngeen waxtaan, dajale jigéen ñëpp, ndax nag autonomisation des femmes dafa bokk ci sunu projet. Nee na jigéen ñi ñi ngi dajaloo ci ay groupe, ñi ngi natt, ñi ngi ndey dikke, ñi ngi def lu nekk ci dajaloo ci groupe boobu. Nee nañ nañ leen formaliser. Formaliser mooy wutal leen ay kayit, te loolu macha Allah am na. Groupe dafa am boo gis am na kayitu groupe. Bu ñu jógee ci loolu, ñu ne nan leen former. Bu ñu leen defalee ay formation, bu ku nekk am lu mu mën téye ko, boo ko wutalee financement dana liggéey. Mais soo jiitalee financement bi te amul mën-mën, financement bi dafay diig, ñu dellu nekk ci ay tës-tës, dellu nekk ci ay problème. Suñu góor yi naam bañuñu, mais dañoo mënul. Réew mi tëddee noonu léegi. Ñuy ñaan nag lii nga xam ne tàmbalee nañ ko fi rëkke, waaye Yàlla moom fi yam. Commune Njaañ yaatu na, génn leen biir Njaañ, dem ci village yi, ngeen gën a yaatal, gën a formé, ndax loolu lañ bëgg. Dañoo bëgg fii si kanam 2 at, 3 at, benn jigéen dootul am jot. Ku nekk yaa ngi ci sa roq di liggéey, ndax jigéen boo gis entreprise, boo defaree benn jigéen defar nga société. Kon loolu moo taxoon tey ñu ne nañ ñëw ànd ak jigéeni Njaañ yi liggéey. Formation yi nag ñi ngi fi, formatrice yaa ngi nii, ndax ñii ñooy formatrice su département bi. Ñoom nee nañ ma: "Soxna Khady, bëggal yaag say jigéen, foo ñu yóbbu ñu dem." Loolu patriote rek ko mën. Tey su fekkoon formatrice bi feneen laa ko jëlee, xaalis bi tal laa koy fay, mais ñoom dañ ko def gratuitement, ndax don de soi lañ xam. Ñun Pastef loolu lañ xam. Ah, du ma pare nag te remercier wu ma monsieur le maire, sama frère Mansour Diouf, ndaxte 2022 ba léegi ñu ngi cheminer ensemble, te jàmbaar rek laa gis si moom. 2022 ba may ànd moom sax dama ne ko: "Mansour, bu liy jàllee da ngay jóge taxawu nga ñëw Pastef, ndax yow dinañ mën a liggéey." Loolu nag laa ko daan wax si campagne bi. Kon nag buy jamono di dox, jamono di dox ba ñu brassé wu Di liggéey duñ def lu du sant Yàlla. Man de fi mu toll nii liggéey bi may liggéey xooluma ci benn parparloo politique mu nay jigéen rek. Man parti boo mën a bokk, bu may def samay formation ñëwal nga bokk, man loolu laay def. Di ñaan Yàlla nag Yàlla bu ñu suñu mujj si te lépp lu ngeen fi jàng Yàlla na Yàlla yaatal seen dënn ba ngeen téye ko ngeen mën koo multiplier. Lépp lu ngeen ciy am aussi Yàlla na nekk seen asaka yéene si liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jëfal yaa ak équipe bi nga àndal, ñu leen di remercier. Loo xam si am na commencement waaye amul fu mu yem, ndax lii yàgg nga ko dox, yàgg nga ko bëgg. Mën naa ne xanaa mën na ay weeri weeri weer, waaye li ñuy wax rek, boo xasee ba def benn benn affaire demul rek, bu ñu ko tuddalaatee dañu bu ñu ko tuddee Javel, mais bu ñu ko tuddee Javel rek Madar, man Javel Madar moom doy na, ndax nit ko dañ koo def mais affaire bi réussir. Mais comme li nga wax rek, continuité moo jafe. Nga def la sumb ko, ñépp teg ci seen loxo mu dem. Li laay war a suur tey jii ñu jéem a góorgóorlu ba nga xam ne formation yi ñu daan def à chaque fois muy échec, loolu bañ ñoon dal. Problème bi loolu dong la, am formation ñu ñëw formé la yomb na, mais nag la koy doxal loolu ñun la. Li super soxna Penda wax, il faut ku nekk jéem a jënd la ngay dem ci boutique ba di jënd madaar, nga jënd sa madaar bi nga xam ne si yow moo la mën a jëmale kanam, jëmale sa dëkk kanam. Parce que nit ki tamit développement ci sa wew tànk, mbay ci sa wew tànk. Soo bëggee jëm ci kanam da nga koy commencé ci sa bopp, mais di jënd fi jàmboor bàyyi sa yëf du tax yow la nga sumb mu yegg. Kon ñu jéem fexe ñun ñëpp ñu jënd. Bu neexee dañuy jënd, bu naqaree dañuy jënd. Bu neexul ba la gëtee ñu jéem koo neexal, su baaxee ñu wan ko ñëpp ñu jënd. Man dama xam naa damay génn, moo tax sax ma ne xaaral tey naa ci ñëw sànni ci ay kàddu. Xaaral moom yàgg nañu daje depuis élection présidentielle ba léegi si rencontre bu ñu am Louga ñoo koy defandoo ensemble, man ak soxna ñu yàgg nañ ko fekki Louga. Comme ni wax depuis 2021 ba léegi mi ngi fii moom ak Abdou Wade ak mère Oumou Fall. Ñu lay nuyu baax yow mère Oumou, di la jaajëfal sa taxawaay, ndax mënoon nga ni mag laa mënatuma, mais tamit fu ñu teg suñu tànk rek bu ñu gëstoo gis la te loolu daf ñu may doole, daf ñu tax a ñeme. Kon may ñaax sama bopp, di leen ñaax ñu jàpp tëwoo bàyyi. Nit bu bëggee dara day fanq ay nelaw bëccëgam, mais mënuñu buñ bëggee añ bu suur toog sieste ba 17 heures ñu naan suñu café sol suñu lu oyof te duñu bëgg dara du sotti. Ma leen di jaajëf lu baax nag, di jég lu baax ci kàddu yi. Yàlla nañu Yàlla boole dajalewaat fii ñu def formation céréale, def jus, tout yépp rek incha allah rabbi. Maa ngi leen di ziar.
Xam bii mu nekk ci moom mu yaatu fépp. Khady Cissokho mi bëgg na lii muy def nii ànd ak ay formateur am, bëgg na mu yaatu fépp. Kon coow li coow li yow tubaari kàlla lépp nag jàppante bu ñu jàppante monsieur le maire moo indi lépp xamante moom tubaari kàlla. Boo bëggee ginaar dangay bëgg cuuja, yow dangaa bëgg ginaar bëgg ay cuuja. Kon nag coow li coow li yow barke yonent bi dañuy ñaan lii nga yéene ak lii nga tàmbali Yàlla na àgg Khady Cissokho, ndax coow li coow li yow, ndax mënoon ngaa toog sa lugaloo gee lii ngay def doo ko indi fii. Barke Serigne Touba ànd ak say formateur ñu dikk fii dañu formé te lii nga ñu defal Yàlla bu muy suñu mujjantal, Yàlla na continuer yàgg te sax. Kon laaw laa cat yal na ñu Yàlla musal ci làmmiñu doomu aadama, laaw la ma cat li wandeeloo. Laaw laa cat yal na ñu Yàlla musal ci làmmiñu doomu aadama, laaw la ma cat li wandeeloo. Soxo yow ñoo ngi dem, yal na ñu Yàlla musal ci làmmiñu doomu aadama, laaw la ma cat li wandeeloo. Ñoo ngi dem, yal na ñu Yàlla musal ci làmmiñu doomu aadama, laaw la ma cat li wandeeloo. Ñoo ngi dem, yal na ñu Yàlla musal ci làmmiñu doomu aadama, laaw la ma cat li wandeeloo.
Léegi bu fekkee da ngeen a ñëw defar seen formation, defar seen eau de Javel, defar seen madaar, ne ko fi kupp léegi di jëndi feneen, loolu du lamb. Wolof Njaay dafa
Ne loo dàqee kii ba jëm àll dàq mu jëm ci kër gi. Comme que yéen a ko formé, yéen a ko liggéey, bu ngeen ko jëndee rek mu dem, waaye bu ngeen ko fi bàyyee wala ngeen sikkal ko rek du dem. Waaw, bu leen ko sikkal, bu leen ko fi bàyyi, ndax moom eau de Javel ak manaar moom ñëpp koy jëfandikoo, ñëpp koy jëfandikoo. Te yéen nag ñi ma leen gisee moom ak suñu jamono dañoo bokk. Ñun moom bu doon ñoro rek ko ci am sab xam-xam da ngay def, da nga koy def sa yëf yi gone ñëngeen nacc sa nacc, waaye yiw sa xam-xam da ko wisaare. Waaw, comme que nag léegi yéen ay gone ngeen te lii ngeen tombanteel defal leen mu jëm kanam. Képp koo xam ne ña ngay dem nag ak ña ngay defar, am na ñoo xam ne dañuy wax du dem. Da ngeen fexe ba ñooñu am gàcce nag, ñiy wax du dem ngeen fexe ba du am ñu am gàcce, ngeen defar seen formation yi yëpp nekk fi ngeen jiggaani leen, su ko defee rek Sénégal jëm kanam.